Weesu si la ñuy waxtaan ba léegi. Neewuñu nag kii def wala kee defut, xamuñu si dara. Dañuy rek nekk di xool li nga xamante ni mooy yenn sites yi ñu jàppee ni que dañoo fiable ci Sénégal, ñu déglu leen, daal di lire lu ñu jot a bind, ñu daal di koy waxtaane fii. Ma leen di ko kontaane. Avocat, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Gars yi, merci si yéen ñi tapoté ak partagé ak yéen ñi fi toog di bàyyi xel. Encore une fois, mbir mi ba mu jotee xew, fekk kenn xamagul lu xew, man dama ne duma si wax. Mais ba Yàlla dogalee ñu jékki-jékki police dugal ci loxoom di def enquête, ba ñu toog ñu ne gis nañu Seneweb bind na, muy premier site bu si bind ne jàpp nañu ki nga xamante ni mooy Lamine Diaw alias Modou Lo foofu ca Touba àjjuma si guddi. Si lañu liir mbir mi, daal di si waxtaan, sénégalais bu si nekk ñëw joxe sa xalaat. Si la ñu ñëwaat tey muy dimanche, si la ñu jotaat beneen information, Seneweb ñëwaat wax. Mais dañ leen bëgg yëgal ni que Seneweb ba muy njëkk jox information bi samedi si suba, daa di ne démb si guddi si àjjuma jàpp nañu ki nga xam ne mooy Lamine Diawo alias Modou Lo fële ca Touba. Moom biñ ko jàppee yóbbu nañ ko brigade spéciale ba la nekk foofu ca gendarmerie bu Touba. Moom avoué na, nangu na que moom moo def jëf ji. Mu expliqué yi nga xamante ni mooy gendarme yi, moo ne man maa dem kër Aziz Dabala daal di koy faat, ndax dama ko ñaan xaalis mu daal di bañ. Bi mu bañee ma daal di koy menacé, xëy na mujj bi ma jam ko si la dee, ma rey ko. Ma dem bay génn kër gi gis ki nga xam ne mooy Waali, daal di koy faataale pour bañ a am trace. Si la ne si la jël ñaari téléphones yi, mais compte Wave bi xaalis bi jëlu si dërëm. Si la ñu toog ne moom benn nijaayam la daal di waxoon mbir mi. Dégg naa ni sax nijaayam boobu moo ko boole gendarmerie ba gendarmerie teg ko loxo. Ginnaaw gi lañ ko jëlee Touba nag daal di koy andi foofu ca DIC. Biñ ko yóbboo DIC depuis démb ci samedi bi ñu ngi koy déglu. Mais dañoo toog, à notre grande surprise, ñu gis beneen information bu génnaat. Seneweb bi joxe woon xibaar ne booy bi ca Touba moo rey, moo ñëwaat andiwaat beneen xibaar tey.
Touba moo dafa rey, moo ñëwaat andiwaat beneen xibaar tey.
Mbaye, da ngay écho sa micro
Mbaye, da ngay écho.
Jali, nañ la tapoteel mu dem 2 millions. Nañ la tapoteel mu dem 2 millions.
Non, ah Garaawul, jërëjëf.
Ate na neex, dee leen bës écran bi.
Gars yi, Mbaye mu ne ngeen tapoter, s'il vous plaît. Donc mu ngi noonu.
Nay neex, dee leen bës écran bi, nay neex, nay neex.
Waaw, tapoter leen. Mbaye mu ngi naan day ñëw, day ñëw, day ubbi.
Waa kay. 2 millions. Monsieur Faat waxati ay bal. Waxati ay bal.
Ok, maa ngi jàllale liñ jot a lire tey.
Sangone biram jigéen ma waxati ay bal.
Merci, merci. Donc mu ngi noonu.
Donc mu ngi noonu.
Waa teg micro Mbaye day écho. Merci. Donc gars yi, bi ñu toogee tey dimanche bi, ñëpp di toog di dallu di xaar fii ak suba.
Altine ñu xaar communiqué police wala talaata pour ñu xam mbir mi fu mu mujj.
Dañu gis communiqué bu bees. Bi ñu dégloo communiqué bi, ki nga xam ne moo faat Aziz Dabala di Lamine Diawo alias Modou Lo dafa andi beneen version bu bees ginnaaw lu Seneweb wax. Jàkkaarloog xale bi ne ko yow mii góor jigéen nga, ni ma faatee Aziz Dabala yow it noonu laa lay faatee. Si lu Seneweb jot a bind tey jii. Du samay wax encore une fois pour mu clair ba léegi de, du waxu Kaliphone de, dañuy jottali lu Seneweb bind. Seneweb bit dafa ne lii la enquêteurs yi wax ginnaaw bi ñu dégloo xale bi, seen source moo leen ko jox. Léegi xale bi nee na faat naa Aziz Dabala, ma dugg ci néegu xale bi di Waali, gis ko mu takk écouteur, ma ñëwit faat ko ndax xale bi it góor jigéen la. Muy daal man maa rey ñaari góor jigéen, lu ma ci góobe gar ko. Loolu la xale bi wax parce que nee na rey góor jigéen ci jaamu Yàlla la bokk. Si la ne mu jël téléphone Aziz Dabala daa di dem ba ci canal ga daa di koy sànni, mais téléphone xale bii di Waali moom moo ko dindi dugal ci puisam, bañoon ñu localiser ko, mu fay téléphone am. Ba téléphone xale bi sax moom mujj na ko jaay 10,000 foofu ca marché Ocass ba ca Touba. Information yi ñoo mujj rot nag. Dëgg la xawma, du dëgg xawma, Yàlla rek a xam. Nekkuma fa woon, sama moroom nekk fa woon. Mais yenn nit ñi nag ñu ngi naan du dëgg, ñeneen ñi it nee nañu dëgg la, Yàlla xam. Ñeneen ñi nee nañu xale bi dafa changer version parce que comme première version dafa ne woon man maa rey Aziz Dabala, dama ko ñaan xaalis mu bañ ma rey ko. Jàpp na ni loolu bu ko waxee mën nañ ko si tëj ngirum dundam. Mais jàpp na ni bu ñëwee ne Aziz Dabala góor jigéen la, moom ak xale bee ay góor jigéen lañu, bu leen reyee peut-être buñ ko naroon tëj giiru dundam dinañ ko tëj 5 at wala 10 at. Parce que xale bi dafa naan Aziz Dabala daf ma bëggoon tëddee ma bañ. Loolu peut-être yoon may ko si dara parce que Sénégal dañuy bañ loolu. Loolu moo tax xale bi peut-être ne mu ngi changer version. Du samay wax ba léegi, wax ñi ko bind muy journal boobu di Seneweb. Donc loolu la ñuy waxtaane tey. Alaaji Pape Mbaye sol na robbu avocat bu ñuul kurum ne mooy plaidel ki nga xam ne mooy Aziz Dabala ak xale bi ñu rey. Nee na tey jii
Parce que Kali parce que Kali Aziz Dabala mi nga yombal xiyaam mënul tontul boppam.
Aziz Dabala waaw. Waaw, moo tax nga solal ko robe.
Te amul benn mbokkam bu am fitu taxaw di wax ak di wax lii may wax.
Waaw, moo tax moo tax ma ne Pape Mbaye sol robe bu ñuul bi.
Te man je connais Ma ni dañ ko rey jiin ko góor jigéen, man dañ may jiin góor jigéen. Tey buñ ma rayoon nii ñu duulalee Aziz noonu lañ may duulalee. Tey bu ñu rayoon mécanicien sama gat newu ci. Suñu rayoon maçon sama gat newu ci. Suñu rayoon menuisier sama gat newu ci.
Maanaam da nga jàpp kii ñu rey dañ ko tuumaal ne yéen bokk mbuus.
Mais ñaata yoon ngay dégg ñu naan Aziz, man bañ ko rayee rey booy bi laa ne coow li fi muy jube dañ ko leen di tuumaal ne leen ay góor jigéen ngeen. Maa njëkk a génn wax ko, maa njëkk a génn wax ko, ma ni leen coow li bés bu jubee ki rey Aziz Dabala, lu ma leen waxoon Kali, xam nga man nit ñi dañ may topp waaye duñ ma bàyyi xel. Neewu ma leen woon ki rey Aziz Dabala du nelaw, conscience am du tranquille. Xam nga ni ki ànd ak nijaayam ba Tuubaa nga ne ko allo tonton, am na lu ma def de. Tonton bi ne ko lan la, mu ne ko maa rey Aziz ak kii, kooku conscience am tranquilleul. Man mii maa ko waxoon. Ma ne leen kooku buy sangu day dóor boppam ci miir bi naan li tax ma def lii.